Di la ziar bu baax, sëñ Sam.
Di ziar bu baax a baax.
Waaw, tey ñu fas yéene waxtaan ci actualité, mais dañuy njëkkee sa condition de détention ak ci yan raison la la arrêté woon, parce que da nga doon porter ji plainte, par ñu plainte la téye la. Nan la demee woon réellement?
Waaw, li jiitu loolu mooy ñun, comme ni nga ko waxee rek, bi ñuy nekkee Espagne ba ñibbisi, bi ñu ñëwee, li ñu dugal ci projet bi, bu ñu ñëwee dañoo gis président Ousmane Sonko, doon déglu discours am. Ñun ñu Yàlla dogal ñu teel a xam fi mu jëm, xam ne réew mi nekkutoon ci ay loxo yu baax, te kii buñ ko yóbbee loxo réew mi mën naa nekk fu baax. Loolu taxoon ñu jël suñu engagement dugg Pastef. Xam nga ñun teel nañoo xam, waaye ñun bu ñu duggee Pastef, li ñu njëkk a wax mooy mbir mi bu yemee si ñun rek réussiruñ. Li ñu njëkk a def mooy fexe ba comme président Sonko waxoon na ko daan ne waa diaspora bi moom bu doon ñoom rek noppalu naa bu yàgg, ndax ñoom ñoo ko njëkk a dégg, dañ koo dégg ñun bu yàgg yàgg. Loolu tax na bi ñibbisee fii nag ñu dugg Pastef ak suñu moyen bopp, yàgg na di wax ak nit ñi, di wax ak jeunes yi pour li projet bi mën a yegsi fii mu yegsi. Waaw, loolu nag def nañ ko depuis 2017 ba 2019. Bu ñu jubee ci élection yi, danañ jël suñu moyen bopp ñun di yóbbu nit ñi ñuy jëli seen carte électeur. Jour élection ñu leen yóbbu ñuy vote ji. Loolu def ñu Yàlla dogal nag ñu bokk ci panel yu bëri. Panel yi ñu njëkk a bokk nag mooy panel yu diaspora bi, comme fa lañ nekkoon. Muy panel yu nekk Espagne wala Angleterre, yeneen dëkk yi.
Yokkal baat bi, waaw.
Yeneen dëkk yi panel yu bëri lañ bokkoon. Ba Yàlla dogal ñun ñu créer suñu panelu bopp, dugg ci koñ yeeg gox goxaat yi, dajale jeunes yi, créer suñu groupe bopp boo xam ne parce que lu ñu bëgg mooy chaque jour ñuy jàllale message président Ousmane Sonko ak lan mooy Pastef ak message su parti bi ak fan lañ jëm ak lan lañ bëgg ak lan lañ bëgg a def pour soppi réew mi. Ah, Yàlla dogal ñu nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci, comme ni nga waxee rek, man bi ñu may arrêté mooy bi ñu arrêté président Sonko ba def 2 jours lañ ma arrêté. Ndax ni ñu ma arrêté mooy nit moo ma woo téléphone di ma menacé na ma: "Yow la diw Serigne Sam Seck dëkk Sacré-Cœur 3, sooy dox del gersu dina la rey." Appel yu bëri, ma jàpp ne kon loolu fekkee ci réew mu normal la am, da nga war a dem gendarmerie wala police, ndax kii wax da lay day jël ci sa bakkan, wax sa adresse, xam fi nga dëkk, xam la bu baax. Mais bu ñëwee lu mën a xew dañu xam ne jamono nga fële, ndax yaakaar naa képp koo xam dañuy ñëw di la attaqué doo ñëw doo seetaan. Loolu tax ma taal sama oto dem ba gendarmerie Foire, ma gaare dugg. Bi ma ñëwee ma expliqué leen ko, dama ñëw pour def plainte, wax leen cas bi ni mu demee, neen waa ji depuis 17 heures mi ngi woote. Ñu jël numéro bi woo waa ji. Bi ñu woowee waa ji ba pare ba wax ak moom, ba bi may dem man, ñu ne ma non, da ngay taxaw. Ma taxaw, ñu ne ma sa téléphone lañ bëgg a vérifier. Loolu sax dinaa ci ñëw, maa ngi ciy wax léegi sànq. Na am na benn juge boo xam ne sax presque bi ñuy def mandat dépôt fekk ko fa woon, mais fan yee passé bu ñu waxtaanee def na ma ci yoon sax sa téléphone waruñ ko tijji, mais ku ne xam ne réew mi li fi xewoon.
Du police ñoo war a tijji sa téléphone.
Duñ waruñ ko tijji.
Loolu juge moo ko war a autorisé.
Voilà, mais ñu fii dañuy violer sa loi yëpp la ñuy def. Te boo tijjiwul téléphone bi, menacé nañ ma pour dal sa kaw. Bi affaire bi kiiyee, xëccoo bi kiiyee, laa ne xaaral kon garaawul, jar ko, bu yàggee dañuy yaakaar dafa am lu may nëbbu ci téléphone bi. Ma tijji téléphone bi, ñu yëgal téléphone bi ci kaw, na ma toogal xaar. Ma toog ay 30 minutes, ñu ñëw wàcc fekk ma suuf, ne ma simil sa daal, simil sa kii, dugal ci giri bi. Ma def fa 2 jours. Xam nga def nañ ma garde à vue 9 jours. Ma defee 2 jours lañ ma génne. Gendarme bi nga xam ne moom laa fekkoon bi may ñëw di plainte, mu ne ma man maa lay déglu, sama àq laay taala lay def, sama liggéey lay def. Da nga ñëwoon di plainte ku ñuy wax Ibrahima. Man moo ma xamal ne sax waa ji Ibrahima la tudd. Man xamoon nu mu tudd.
Waa ji la doon.
Waaw.
Kon ñoom woote nañ ba.
Xam nañ ko bu baax, ndax moom na Ibrahima la tudd. Suba la dinaa ko convoqué mu ñëw. Daan ne ma nag bu ñu xoolee si téléphone bokk nga ci ay groupe yu bëri, groupe politique yeeg groupe Pastef yeeg groupe yëpp, mais yow waxoo dafa am gars yi nekk ci groupe yi nekk bitim réew di saaga autorité. Mais mooy laaj man ba xam man bi ma fekkee ma bokk ci groupe, ma fekk ma bokk ci groupe politique laa bokk, bokkuñ fekk ma bokk ci groupe malfaiteur, mais groupe bi ma bokk mooy groupe Pastef. Pastef ma ne ko Pastef parti la. Parti bu am ay mairie, am ay député. Ndax crime la wala mooy bokk ci groupe bi? Léegi bu nit nekkee groupe bu def 1000 personnes, nit bu nekkee Canada wala États-Unis saaga ay autorité, léegi man ma ne bokk ci groupe bi, ki bokk ci groupe bi dañ laa war a jàpp. Ma xam ne loolu mu wax noonu ci boppam, moom xam ne loolu mu wax noonu, bu ñu moo yóbbu woon sax tribunal, juge bu no juge bu ko déglu dana xam ne lii du nekkul lu ñu mën a téye nit. Mais avant may pare la ñaari civil ñëw. Nee nañ ma nag xaw ma Colobane lañ jógee, xaw ma ñaari civil ñoo xam ne ñoo am jëmm ni tolloo, fëgg ko Fëgg gendarme bi, booy bi na ko soo paree kii dañ koy dégluwaat. Ñooñu nag ñoo ma jël yóbbu ma ci beneen bureau di ma déglu. Ñooñu ñoo ma wax nag na ma yow waaw da ngeen di menacer ministre de l'intérieur, da ngeen di menacer Antoine Diome, da ngeen di menacer ay juges.
Antoine Diome.
Xam nga ma ne ko génneel fan laa menacé juge wala ministre de l'intérieur. Waaw, léegi ma laaj ko, ma ne ko yow koo xam ne simple citoyen moo la menacé nga ñëw di plainte, nooy menacé ministre de l'intérieur? Man maa indi sama bopp de, loolu yenul maanaa. Mu ne ma non, ma ne ko Ma ñëwoon di plainte.
Yow da nga ñëw di plainte. Waa jooju nu mu tuddati?
Non, waa ji Ibrahima la tudd. Ñu wax Ibrahima tudd, man xaw ma.
Ibrahima. Yow après ñu téye la.
Après ñu téye ma.
Collé le motif ne yow.
Collé le motif. Léegi bu ñu fa téye deux jours.
Yow est-ce que yoroon nga sa numéro Antoine ak Mamadou Seck mi Xamoo leen?
Fu mu ko yoree? Xaw ma Mamadou Seck, maa ngi ko gis après bi ñu bàyyee ba ma dem fa di pour mu defal ma ordonnance, mu jël sama téléphone, ci laa koy doog a teg bët. Mais mosuñu gisante.
Pour yow lu ñu ci jublu woon bu lay jàpp pour ñu aller plus vite?
Waaw, mais xam nga dañu jàpp Sonko ba bu ñu jàpp président Sonko ba def 2 jours. Après sax ci biir laa déggee ñu ne tas nañ parti bi. Xëy na nag amoon nañ benn objectif pour raxas lépp mu jeex. Comme gis nañ ma rek ne membre la, bokk naa ci Pastef. Ndax après bu ma demee ba tribunal sax gis naa fa ay yeneen cas yi gën a yomb yoo xam
Def nga ñaata mois prison?
Man def naa 4 mois, man maa njëkk a génn.
Yow génn nga avant?
Avant la génn, waaw.
Lan la après dañ la jugé ou bien?
Jugé de liberté provisoire lañ ma may ma génn.
Ah, yow am nga sens par rapport aux autres.
Avant lañ ma génn.
Lan moo xew ban bàyyi la quoi?
Non, xaw ma, dama demandé rek. Dama Man dañ ma warute woon téye sax ba may man.
Nga demande liberté. Parce que Parce que Mamadou Seck li ma la wax mooy yow sa téléphone sax kenn war ko laal.
Waru woon tijji, moom wax na ma ko sax avant fan yii passé, wax na ma ko. Waaye lii man li ma kii mooy man dañ maa warute woon a jàpp sax.
Mais léegi yow da nga ne avant ngay ñëw prison, garde à vue bi dafa am lu ñu bari di wax, am ñu koy weddi. Est-ce que c'est lu dëggu la, mooy ay actes de torture yu doon am dans les commissariats?
Ah, man de man moom torturé wuñ ma. Mais bi ñu ma téyee 2 jours après indi nañ fa ay nit. Li may wane ñoom ñi ngi ñëw, yuuxu yi moo ma koy wax. Yuuxu dañuy yuuxu moo may wax ne ma am na ñuy ñëw. Te biñ ñëwee gis naa ci ay nit ñoo xam dañoo blessé ba mënuñ leen a dugal ci gris bi, ci biti lañ doon fanaan ay fani fan. Am na bis nag boo xam ne presque ay 2 heures jëm 3 heures du matin, benn médecin ñëw na pour faj leen, guddi na pour faj leen. Léegi ñooñu nag ne 12 personnes yooyu, xaw ma 13 personnes yooyu, ñoom lañ ma boole dossier. Xaw ma leen, xamuñu ma ñoom, ñu ne man maa leen jiite. Waaw.
Te yow xamoo.
Waaw, man.
La charge yi lan la woon, lan la chargé woon? Acte de nature à kii entreprise terroriste.
Pas entreprise terroriste.
Comme li ñuy wax ñëpp.
Association malfaiteur. Man bi ma de Xaw ma leen.
Xamoo leen.
Man bi may gendarme bi di tàppee dossier yi, ma gis mu bind association malfaiteur. Dama laaj commandant, ma ne ko man lan moo ma def malfaiteur? Man maa fi indi sama bopp di plainte. Mu ne ma noonu.
Maanaam yow xam na ñenn ñi danoo dem sa jàpp ji leen, mais yow kenn jàpp jiwul.
Man maa indi sama bopp.
Yow la nit tooñ nga ñëw di ko porter plainte, ñu téye la.
Man maa indi sama bopp. Ba pare man ñu téye ma 9 jours garde à vue. Biñ ñuy yóbbu, man li ma gën a metti metti booy yi ma fekk mooy képp ku nekkoon biir gendarme dañ laa génne, indi benn bus, benn oto blindé, benn pick-up, gars yi ñëw kagalawu ni ñu jiital ñu. Image boobu da doon des ci bopp booy, man maa leen doon kan. Xam nga loolu dafa garaaw. Ñu mel ne ku jàpp ay criminels yoo xam ne dafa jëmale tribunal, ñëpp di la xool, ñu génn la ci biir gendarme daw ak yow, oto yi kii uti tribunal, dafa garaaw.
Waaw, moo ça.
Lu garaaw, lu garaaw garaaw la.
Macha Allah.
Waaw.
Doy na waar, doy na. Léegi man li may wax mooy yéen ñi nga xamante ni jaar ngeen ci yu kii yooyu, defe naa créé ngeen benn collectif boo xamante ni bi kii, mais boobu ba nga ni aussi tamit ban action ngeen bëgg a def tamit ci li nga xamante ni bi mooy li fi xewoon jaar jaar, ban action ngeen mën a def pour lu mel noonu dootul amati ci réew mi? Yan ngeen bëgg a tëral? Xanaa am na loo xamante ni bi fas yéene ngeen ko def quoi.
Waaw, man de gëm naa ne lu mel noonu dootu fi amati, ndax damay wax sax naan opposants yi nga xam dañuy ñëw pour opposer Pastef, ñoom seen jamono mën nañoo daje, am nañ chance.
Am nañ
Comme ñun ñi nga xam ne ñun jamonoy Macky Sall lañ fekkoon, ndax ñun dañoo gëmoon ne Sénégal li fi amoon, dund ñii moo gënoon dund ñee. Ñun mën nañoo toog benn place de wala ñu toog bitim réew. Léegi sax xarit dañ lay woo sax na looy def réew moom, wala ñun ñu dugg ci réew mi, ñun maanu toog comme ñëpp, mais defuñu ko. Dañoo gëm ne réew boo ci bokkee, da nga war a participer ci lu koy changer. Te gis nañ ne président Sonko dafa sacrifier boppam ci lu bari. Moo tax ñun ñu jóg pour mën koo jàppale ci lu bari pour tey mën a egsi fi ñu egsi. Collectif bi nag taxaw na. Maire Amy Dia mooy coordonnatrice bi.
Gars yi ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Maa ngi ciy waxtaan ak ji bi mi nga xam ne mooy porte parole bi, wax na ma war na fee ñëw. Xam naa bu ñëwee du ma mën a wax place am, bu ñëwee dina leeral yu bëree bëri fan lañ toll ak fan lañ jëm. Waaye li ma mën a wax daal ci turu ex-détenu yi mooy jamono ji ñuy toll ñoom seen ngor lañ toogee, ndax ñu ci bëri presque dañoo feebar. Ñii faju, ñii fañ doon liggéeyee dàq nañ leen.
Waaw.
Ñii perte nañ lu bëree bëri, ñu ngi toog jàpp seen ngor. Kon président Diomaye xam na ko, président Sonko xam nañ ko, ñoom ci ex-détenu yi lañ bokk. Te xam naa incha allahu rabbi lépp lu war ci ñoom, ndax du kii, ndax seen àq ak yelleef la. Ndax nit koo xam ne da nga koo jàpp tey nga nekkoon di liggéey, yow defoo dara, ñu jàpp la ca politique rek tax tëj la ci kaso bi, yàq sa liggéey, xam nga gaañ la ci def la lépp. Loolu réew mu mënoon a nekk tamit, réew mu mënoon a nekk, ñooñu dañ leen jox seen àq ak yelleef.
Waaw, comme gis nañ Mame Pathé.
Waaw, Mame Pathé, waaw,
nga xamante ni moom lañ yàq ay kiiwam, yàq liggéeyam.
Yàq liggéeyam.
Yàq ay mbiram yëpp. Vraiment
ñu bëri, ñu bëri, waaw.
Nekk na loo xamante ne bi lu metti la.
Te defuñu dara.
Te bari na ñu mel noonu aussi.
Dafa bëri, defuñu dara. Li ñu def mooy ànd ak président Sonko rek mooy problème bi. Loolu kese mooy problème bi. Kon yaakaar naa bi fi ji bi ñëwee incha allah dina
Léegi damay dégg parce que même tey rek kii wax na ko nu mu tuddati, parce que gars yi aussi tamit dafa mel ni soxla nañ action yi gën a gaaw que ci ñi nga xamante ni, parce que opposition bi fi nekk, maanaam dafa mel ni sax bàyyi bi ñu leen bàyyi nii ñuy wëndeeloo ko tambaambaalu lijjanteeguñu seeni mbir, dafa mel ni yëf yi sax dafa tax ñoom ñu dem ba mel ni ku ñu set. Est-ce que fi mu toll man damay gis ay militants yu bari yoo xamante ni dañuy wax ne il faut accélérer la cadence tamit pour nit ñoom ñooñu ñu càmbar seeni mbir, parce que gis nañ ay rapports yoo xam ne képp na ay nit ñoo xamante ne bi def nañ te ba nëgë ni ñu ngi wëndeelu. Est-ce que tamit yaakaaroon ni nguur gi ni mu bàyyee yëf yi noonu du jox gars yi doole ba ñu, parce que am na ñuy wax naan xanaa ñii dañoo defut lu tax ba léegi rapport yi kii leen te kii jàppaguñ leen loolu. Loolu fu ngeen ci toll, noo ko gisee kàddu yooyu nga xam ne
Waaw, man ni ma ko gisee mooy
waaw.
Président Ousmane Sonko muy président Diomaye, li taxoon ñu dem ba ñun ànd ak ñoom ba egg si fii, xam nañ wóolu leen moo tax. Nit ki nag soo ko wóoloo tey ba ngeen ànd fii, ngeen xam nañ ñoon yoon bi ñu jaar.
Waaw.
Mais waxuma sax si détenu, mais ñi si ñàkk seen bakkan. Yoon bi nekk yoon bu métti métti métti. Kon ñoom bu ñëwee ba yegg si fii,
waaw,
yaakaar naa nañ leen may rek, ndax xam naa ne liñ ci war a def danañ ko def.
Incha allah.
Lépp luñ ci war a def loo xam ne tey ministre de la justice war na ko def, ndax président Sonko waxoon na ko fële Grand Théâtre, daan ne lépp luñ ci war a def danañ ko jébbal justice, na ko lii duñ sosal kenn, duñ créer kenn dossier comme ñoom lu ñu doon def, na ko lii moo fi nekk, la ci yoon wax ñu def ko ci. Te loolu nekkul ne da ngay jekk-jekk rek def ko. Kon gars yi nañ ànd ak dal te xam ne ñiñ fal nañ leen fal ba pare, nañ leen jiital te wóolu leen.
Nañ leen jiital bañ leen a fakkatal.
waaw, te wóolu Bañ leen a fakkatal. Te xam naa ne incha allahu rabbi lépp lu ñu war a def danañ ko, lépp lu ñu war a def danañ ko def. Waaye yéex mënta, xam nga Sénégal.
Parce que waxoon nañ fi ne ay indemnisation ak yooyu. Bi Diomaye faloo rek bokk na ci kàddu yu mu njëkk a wax. Mais 3 mois après gisuñu ci dara. Te ki xiif moom du xaar mu sedd. Comme li nga wax ni victimes yi ba léegi ñu ngi souffrir. Loolu lu waroon accélérer la, pour que sax ñu mën leen ko defalee, mais yooyu yëpp amul.
Ñoom ñu ngi ci de. Ci li ma dama doo déggee sànq ma ne ji bi xëy na bu ñëwee lu bëri dana ci wax Dana ko mën a leeral.
Dana ko mën a leeral.
Mais yaakaar naa président Diomaye boole woon nañu ak ministre bi may mun a jëy su ma jimul. Ba ñoom maire Amidia ak ñu bëri toog nañu ak moom waxtaan ak ministre bi. Te déggoon naa mu ñuy wax naan conseil des ministres bu ñuy wax lu jëm ci ex-détenu yi, moom day yëkkati loo xam ne moom ci la bokk. Kon moom mu ngi ñuy bàyyi xel. Rendre nañu hommage fële koroog ci jam ñaajo. Xam na bu baax li nga xam ne dund nañ ko, président Sonko xam na ko. Kon réew mi ni ñu ko fekkee ci ay problème, yaakaar naa 3 mois tuuti na. Nañ ñoom li ñu war a def danañ ko def. Réew mënoo ñëw rek defandoo lépp. Waaw, de mënoo ñëw defandoo lépp fi toll, mais gëm nañ ne ñun ci boppam gëm nañ ne ñoom li ñuy wax danañ ko def incha allah rabbi, waaw.
Benn question par rapport ak yow. Am ngeen ay investissement à Kër Massar, yoon ak ñoom Bilal ci côté terrain basket yooyu. Mais liggéeyu Bilal au niveau de Kër Massar, en général ci marchand ambulant yi, am na ñu ko rafetlu, mais am na ñu gis ni dafa laaj yàkkamti, parce que nguur gi fi mu waroon taxaw mooy muñal nit ñi, parce que tamit bu dee ni ñi fob alal réew mi ñu ngi leen di muñal, muñal ay ambulant tam war na mun a ne. Mais yéen da ngeen ci am position ni naam taxaw nan pour sàmm ambulant, mais réew aussi tamit dafa am ay règles yu mu war a doxee. Kenn warul lal ci mbedd, kenn warul lal tali. C'est déguerpissement yi am nii, Yow nan nga ko gisee? Parce que position la bu la intéressé.
Waaw, balaa may ñëw ci loolu, damay ñëw ci moom monsieur le maire Bilal. Xam nga projet bi, képp ku ci nekkoon rek, li ma koy wax sànq naan kat ñun dañuy wax dañu tëj kaso, mais képp koo xam ne yaa ngi woon ci projet bi te mu jaral la rek, boo nga dem ci kaso bi, nga ñàkk soo dem, yaa ngi woon ci kaso. Ndax doo lekk, doo naan, doo nelaw, chaque jour say mbokk ñu lay woo, bu doo mën a wax téléphone, soo taxawee ak ñaar ñu ne la moytul. Même ñi fi nekk ba nekk bitim réew sax ñu ngi woon ci kaso. Ndax diaspora bi, boo xoolee daaw ñu bëri màggal si wuñ, ñun ci kaso bi la ñu fekk màggal gàmm, mais ñu bëri màggal si wuñ. Italie am na si koo xam ne ku ma xam, koo xam ne yaayam moo fa demoon di faju, suñu borom moom ko fa, mu bëgg ko indi, ñu ne ko soo ñëwee ñu jàpp la, rakkam moo ko mujj indi. Kon Sénégal gépp ci kaso lañu nekkoon. Bilal ñu fekk ko ci kaso bi, mu nekk ku jàmbaare, di def na un mois 6 jours di dalal booy, di waxtaan ak ñoom. Màggal gi ñëw mu taxaw, bu ñëwee màggal gi passé, dañu ñëw ñu ne màggal gee passé de ceebu keccax la waa kaso bi lekk, mu ne loolu fi am, dem jënd ay nag, defar ay tiset. Jouru màggal mu génn jaxasoog booy di zikar, jël monsieur le maire Pape Sow na ko ñëwal dugg ci zikar si, xam nga def yu mel noonu. Kon ko kooku gëm naa ne sacrifié na boppam pour projet bi taxaw. Kon bëgg na réewam. Deful du def dara lu pour bakkanam.
Des fois mu fuural nag de.
Waaw, fuural bi mun sa ñàkk.
Bilal fuural kat la.
Fuural bi mun sa ñàkk, mais liggéey bi muy def moo am solo.
Waaw.
Na fexe ba, ndax li ma lay wax nii, li ñuy wax nii ci affaire terrain basket, xam nga Kër Massar ni mu toll. Jeunes yi di jógee foofu di ñëw Dakar fii pour ñëw basket. Amuñu terrain bu baax. Bi mu yëgee loolu, bi ñu ko waxee, mu bëgg leen defar ñaari terrain basket. Korog bi ñu njëkkee dem ci premier terrain basket bi, booy ci boppam ñoo ko wax ne ko ñun Kër Massar la ñuy jógee di dem Dakar pour basket, ndax amuñu terrain bu ñu basketé. Te ñaari terrain yi mu bëgg a tabax, benn terrain bi ñu ko commencé nañ ko, benn terrain bi rek man day jël 600 gosses, ndax 6 cerceaux moo fay nekk. Te ñi def handball danañ fa mën a def, ñi def basket danañ fa mën a def. Kon kooku li nga mën a témoin muy bëgg na réewam. Ma ñëw ci mbirum ambulant yi. Li ma ci wax mooy li ci président Sonko waxoon Colobane. Li mu ci wax mooy xam nañ ne tëli wala trottoir kenn fa la. Ndax damay dégg sax benn waaye di ko tontu na ko ñun da nga xam ne tëli bi dañ fay yàgg wala trottoir bi dañ fay yàgg. Xam nga loolu tamit amul ci benn réew bu jaar yoon. Mais président Sonko li mu leen wax ne leen fii cantine yi nekk, table yi nekk, am na ay cantines yi fi nekk. Te dindiwuñ cantine yi, table yi lañ dindi. Loolu maa ngi ci nuyu sama frère Abdou Dieng Colobane, moom it leeral na lu mel noonu, wax na ko ci vidéo bi mu def. Waaye moom nee na bi mu ñëwee Ziguinchor dafa waxtaan ak ñoom ne leen mën naa leen a jële fii ngeen dem feneen. Ne leen Colobane fees na, Sandaga fees na, mais mën nañ leen utal feneen, nañ leen utal feneen ñu dem fa. Bu boobaa nag bu ñu fa demut, képp ku ñëw ci télé bi wala nga ñëw ci territoire bi, moom day jël ay responsabilité. Ndax man gis naa koo xam ne dox ci kaw tëli mënta dox territoire bi fii ci benn marché, moo tax taxi mbëgg koom ba tànkam damm. Yu mel noonu xewoon na Ocass, marché fële, marché Ocass bi, marché bi tàkk, sapeur bi ñëwee dañu mun ñëw dugg ci biir, ndax tëli bi ay table fi nekk. Xëy na benn place moo doon lakk, mais mun naa dem ba 100 place. Kon yow mu ne da ngay daan sa doole tamit di tooñ. Ndax maa ngi dégg ñuy wax naan yonent bi dafa wax ne kaaba gi ñu toj ko nga tabaxaat ko, ñu toj ko nga tabaxaat ko ba muy juróom-ñaari yoon moo gën nga lor benn jullit. Te man yaakaar naa boo nekkee ci kaw trottoir bi wala nga nekk ci kaw tëli bi, yaa ngi lor nit ñi. Te man mënuma d'accord tamit nga ñëw lal ci tëli bi, lal ci trottoir bi, ñu ne da nga fay war a jugee, nga ne su ma fa jugee rek dañu war a tabaxal supermarché wala dama war a am place wala nangam. Sénégal ñun ñoo ko mën a defar. Kon loolu Bilal bëgg, ndax Bilal am na si
Mais est-ce que yërmande yi la Omar defe naa ci yërmande day wax quoi. Est-ce que xam nga le premier ministre Ousmane Sonko bi mu waxee yëg, parce que nee na nañ def yëf yi ak xel, te it dugal ci yërmande, doonte yëf yi nekk na loo xam ne bi ñëpp xam nañ ni jaaduwut, waaye nag nguur gu bees day soog a ñëw, te Bilal bokk ci nguur googu. Nguur gu bees day soog a ñëw, mën nañu may tuuti, parce que sinon gis nga booy dañu jël, gars yi dañu jël affaire bi di diaboliser, di wax ni nguur gi la, tudd nguur gi, ñëpp xam nañ ni du nguur gi, comprendre nga, ñi xam ñëpp xam nañ, mais boo seetee ni ñu diaboliser. Mais ni mu waxee noonu tamit, est-ce que en tant que koo xamante ni kii bokk na ci yëf yi, moom mi ngi nekk ci parti, est-ce que warutoo na doxalee noonu?
Non, moom borom yërmande la. Moom fii ambulant yi jaar yëpp jaar na fa.
Waaw.
Bi waxtaan amee, woon na leen pour waxtaan ak ñoom, pour may leen sax bañ tabaski ba pare. Mais dafa am benn côté boo xam ne neen gars yi dañu fa doon dajale ba Agression yi commencé fa woon bëri.
Agression.
Loolu mu mënta yooyu mel noonu.
Li mu wax Agression yi moom loolu
Yooyu mënta xaar. Yooyu faaw nga jéem ko lijjanti ba pare. Mais ci ay projet yoo xam ne parce que war na tabax ay centre commercial Kër Massar, mi ngi ci ak benn entreprise chinois mi ngi ci. Xam nga fi may waxee yow nii, dem na États-Unis, ci liggéey la nekk pour wax ak yenn maires yi nga xam ne ñoo nekk foofu pour lépp lu mu mën a am mën ko indi Kër Massar ak liggéey bu am solo Kër Massar. Kon yaakaar naa tamit lii saa wax dëgg la, yërmande gi moom mënu see ñàkk. Yërmande gi moom faaw mu am, mais nag bis bu Yàlla dogalee ñu utal leen feneen fu ñu mën a dem, nañ xam ne fépp mënta nekk marché. Ndax Sénégal yi tamit léegi nga yërëm leen, mais tamit ñoom ñoo koy def. Dañ marché bi day nekk fële, ñu dem ba fii nit ñi jaar pour ñëw ci marché bi.
Moom ngir pare sax ñu tabax marché ñu bañ faa dem.
Ñu bañ fa Ñu bañ faa dem.
yëpp tamit day am. Mais loolu
te yow gis nga li problème bi. Lu ci bëri mooy tax bu nawet bi ñëwee ñu am problème. Waaw, bu nawet bu ñëwee oto yi duñ mën a dem, canal yi fatt. Carton yi ñu teg fii, territoire bi, affaire yi dugg ci. Nit ñi am problème. Maa ngi koy wax barki dem rek naan Sénégal léegi dafa dem ba ñu bëri boo leen waxee période nawet pour ñu ñëw, dañ naan ne duñ mën a ñëw nawet ndax ni muy mel.
Mais Seck, dafa am foo xam ne nguur gi peut-être ñi ngi jeexal. Man dama gis ni jéemuñu fa dara. Muy côté sport. Te sport, yow mi nekkoon Espagne, sport nekk industrie ci àddina bi. Ah non, defagul dara ci sport.
Non, mais dara
Ah.
Bàyyi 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 mu
Par rapport ak nguur gële, defaguñ ci dara. Te di dama gis ñoom defuñu ko seen priorité. Ñi ngi wax ci lu bari, mais wax ci sport sax dalee na jafe. Te boo xoolee Dakar Arena am na fi yeneen ak naam nga critiquer ko ba ci arène nationale mën nga ko critiquer, mais ay Sénégal ñoo koy jariñoo. Pour yow en tant que basketteur boo xam ne yow da nga dund ci sport ba demoon Europe, nguur gi lan la war a def ci sport? Ba léegi man sax présidence comme ni mu amoon Ndonga Ndiaye conseil sport sax déggaguma ko ci wetu, bu dee am na yëguma ko ci wetu premier ministre wala président de la République. Est-ce que nguur gi def nañ sport seen yitte te xam nañ li sport mën a indi? Parce que boo nee benn terrain basket bu 600 jeunes mën a jariñoo, kon sport pourvoyeur d'emploi la. Mais nguur gi man gisaguma daal ñu ci wax wala ñu ciy jéem dara. Loolu noo ko gisee?
Waaw, ni ma gisee mooy machine bi fi nekkoon moo fi nekk ba léegi. Tey changé nga ministre bi, mais li fi nekkoon ci fédération ci football wala ci basket wala yu ñoo fi nekk ba léegi. Te ma wax la benn exemple, Marius Ndiaye fii ñuy basketé. Samedi xaw ma dimanche. Ñu ngi ci play off di, mais taw bi moom moo tax ñu reporté match yi, te loolu 5 ans ñu ngi koy dund.
Dakar Arena, lu tax demuñu Arena?
Non, Dakar Arena àgguguñ fa. Boo fa yóbbu, boo fa demee tamit nit ñi mënuñ faa dem. Marius Ndiaye ci boppam dañ ko war a defar. Xam nga Marius Ndiaye mënoon na yow taw. Bu tawee loolu amul fenn, taw. Nga arrêté match yi ndax day senn. Loolu du yoon.
Léegi yow la ngay proposé?
Li may non, li may proposé ministre bi mooy. Li may proposé ministre bi mooy na xoolaat ñi nga xam ne ay sportif lañ, bëgg nañ réew mi te mën nañoo liggéey, mu jéem a liggéey ak ñoom. Tey ku ma mën naa la citer ki nga xam ne moom mooy defar terrain basket di def 24 ans États-Unis, Pape Amadou Koundoul. Bi mu ñëwee fii, parce que terrain basket yu bëri moo koy defar. Fi mu jàngee basket Médina, xaaru ci maire, xaaru ci kenn, moom moo ko defaral boppam. Am centre formation boo xam ne presque la fa nekk ci ay xale mu leen di former ñu dem États-Unis wala Europe, kenn xamul nu mu toll. Yi nekk Kër Massar moom moo engagé pour def ko. Mais genre min mel noonu bu ñu ñëwee pour ñu jël leen, mais dafa am ñu leen di xeex. Te kooku bu fekkoon beneen réew la bokk, ni ma ko xamee man, beneen réew la bokk, bu ñëwee du xaar, du woote, moom dañ koy jëli ndax li nekk ci moom mu def ko ci xale yi, def ko ci réew mi, ndax njariñ la. Fii ci Pikine Ouest, maire Cheikh Diop mu ngi fi def benn piscine bu am solo, commencé na ko fii ci côté technopole bi.
Mais ay privé rek nga may wax.
Waaw, non, piscine bi baax na. Ndax piscine bi presque xale yi dañu doon banlieue bi dañu doon jóge foofu di dem olympique wala feneen ak feneen. Te piscine bi li tax mu baax mi am na ñoo xam dañuy feebar. Xam nga dañuy feebar presque dañ leen di digal ñu dem piscine natation ak yooyu, dañ leen koy digal ñu def ko. Te loolu mu ngi def loolu, te loolu yëpp boo xoolee ci sport la. Dañ ko mi ngi koy def foofu Pikine.
Waaw, foofu ngay tëjee, waaw.
Waaw.
Looy tëjee ñu kii?
Waaw, li may tëjee mooy xanaa di leen sant, di leen gërëmaat, di sant sama sëriñ si Ahmadou Rafaay Mbacke, di sant suñu waajuru jigéen, di sant suñu frère Malé Seck ndax ak Abdoulahat Seck, ñoom ñëpp, ak Aji Assou Seck, ndax ñoom ñëpp buñ ñu téyee gis nañ seen taxawaay bi ñu am ci ñun, lekkuñu naanuñu guddeeg bëccëg, ak famille Taïba yëpp, ak mbooleem koo xam ne suñu am di jàmm ngeen bokk ci parti bi, taxawaay bi nga xam ne am nañ ko. Maa ngi koy wax sax naan bi ñuy téye détenu yi, gis nañ lépp loo xam ne parce que détenu yi soxla nañ ko, moo xam garde à vue la ba retour de parquet yi, ñun ñu ngi ko doon gis. Yaa ngi dégg, ñu ngi doon gis loolu yëpp.
Kon ñun ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di sant suñu benn xarit bu nekk fa Espagne, ñu koy wax Mass Fall.
Jërëjëf.
Di basketteur comme ñun.
Jërëjëf.
Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaare bu baax a baax a baax. Ku lim da ngay jum, waaye ziyaare nañ ñëpp, nuyu nañ ñëpp, di leen ziyaare waat bu baax a baax yéen ñëpp tamit ci rafetlu dalal gi nga xam ne dalal ngeen ñu ko ci émission bi tey.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci sëñ Sam Seck, di la nuyu bu baax. Yow da ngaa sëriñe quoi, di la nuyu. Nekkoon ancien basketteur, bokk Pastef, nekkoon détenu politique. Tey mu ñëwoon pour expliquer ñu rek li mu doon dund ba tey jii. Ñu lay ñaanal jàmm, Yàlla musal la ci kaso nga bañ ci duggaat, incha Allah.
Amin yaa rabbi. Ayca, ñu jaajëfal leen bu baax a baax.